Waaw, maa ngi tudd Younous Traoré, dëkk ba Parcelles Assainies, mais actuellement maa ngi Guéréo, fa laa bawoo ñëw teew fii nga xamante ne mooy association Ànd Taxaw Ñu Wéradi. Man moom sama poste, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ma xamee ci solal jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy wax malade mental yi, ñoom lay nekk di solal ay yére daal, waaw. Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp di wax ne wax dëgg Yàlla Awa Dramé moom teewal ko fii dañ si am mbégte ak contentement, ndax wax dëgg Yàlla nit ku nekk li nga am rek yow yaa ko liggéey. Ndax wax dëgg Yàlla yàgg na jaayante di teew si descente yi, di jàpp ci liggéey bi. Mu doon góor goo xam, jigéen goo xamante ne mën nañ ne jigéen gu mën góor la daal ci waar bi. Moo waral fu mu wootee rek ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu yitte ak suñu yëpp ñëw teewal ko.
Waaw, asalaamaaleykum, di siyaar, di màggal, di warmaal ñëpp. Waaw, gannaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, ñu gën maa xam nag ci Ba Aliou. Man maay adjoint secrétaire général de l'association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Waaw, bon, mën naa ne fonction boobu laa fi occupé daal, bon, côté administratif bi, mais bon, fekkee côté terrain bi nag, côté habillement bi laa ëpp li may nekk, maanaam malade mental ñun ñoo leen di solal. Waaw, ak côté maanaam recensement bi quoi, voilà, loolu lañ ci mënoon tënk daal.
Waaw, maa ngi tudd Wuri Ba, dëkk diwaanu Géejawaay, ñëw fii si Mbour, nekk membre ci association bi sécurité.
Waaw, man maa ngi tudd Abdoulaye Diop, jóge Dakar ñëw fii Mbour ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi pour taxawu malade mental yi. Ma nekk section coiffeur, en même temps di dugg sécurité souvent.
Man Tons As, maa ngi jógee diwaanu Thiès, ñëw kër ñoom Awa Dramé fii ci Mbour, waaw, pour jàppale gars yi association Ànd Taxawu Ñu Wéradi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tudd Ousmane Camara, jógee Diamaguène Sicap Mbao, wàcc si descente Mbour. Maa ngi nekk cas sécurité, cas urgence.
Maa ngi tudd Mbaye Mboup, bokk cas urgent ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Ñoo ngi jógee ba diwaanu Guédiawaye seet suñu membre bu am solo muy Awa Dramé, xaw ko jàppale su lépp loo xam ne bëgg na ko si journée bi.
Pathé Souma la, di membre ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, di bokk section cas urgent, bàyyi ko ba Guédiawaye, ànd ak waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, teew fii si Mbour ngir benn membre bu am solo ñu koy wax Awa Dramé, di bokk ci famille njëkk a intégré ci association bi. Moo waral tey ñu am mbégte ak contentement teewal ko fii ngir gis nga ko wéyale liggéey association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man la Adama Sène, jógee ba Sébikotane, ñëw fii nii si Mbour fekk si Awa. Il paraît que moom moo si jigéen yi bokk njëkk ci association bi la bokk. Ñu am contentement bu baax a baax fekk si ko fii nii, nar fee liggéey liggéey bu am solo, incha Allah.
اسمي أحمد سوقو، ساكن Guédiawaye، جاي هنا في مبور نعاون خوتي association ànd taxawu ñu wéradi. رانا هنا جايين اللي نعاونوا المجانين ان شاء الله، اللي نقووهم ونديروهم ان شاء الله في دوتات، نلحقوهم للطب ونحسنوهم ونلبسوا لهم اللباس ونعطوهم ياكلوا ويشربوا ان شاء الملك.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Abdourahmane Rakh, bokk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi rek te Yàlla tax, jógee ba fële ñuy wax dëkk bu ñuy wax Kolda pour ñëw fekkee rek nga xamante ni moom mooy ab caravane bu ñu war a def ila Kaolack. Tey nag ñu wàcc fii si Mbour, ma fas yéene ko assister, ànd ak gars yi ba Kaolack, incha Allah.
Ginnaaw bi nga xamante ni def nga ay jéego jóge foo xamante ni ci membre association Taxawu Ñu Wéradi kenn mësta jóge lu toll ni Kolda, bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw ngir sang ay malade mental ngir dimbali leen, lan moo la ko jar?
Waaw sëñ Pape, man dama foog ni jaamu Yàlla jar na dox ay junni kilomètres, rawatina nag jaamu Yàlla bi ñu nekk muy Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Wax ji boo ko déggee day xaw a diis. Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñan ñoo wéradi? Donc fu ñu mënti jógee rek, am temps bi, am jot bi, yaakaar naa ne bu doon dañ koy dox sax, dañ koy dox pour ñëw yegg si fii tey. Moo waral suñu teewaay fii fi nga xamante ni mooy Mbour.
Foofu ngeen nekk ca diwaanu Kolda, bu fekkente ne am na message booy lancé jëm ci ña nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi di jeunesse su Casamance ngir ñeel malade mental yi, ana ñoom nan nga leen lan ci lan nga leen di woo?
Waaw, yaakaar naa ni maa ngi fay joxe un bon exemple, ndax lu ma yàkkamte yàkkamte, su ma rombee malade mental taxaw wax ak moom.
Laaj ko fu mu dëkk, fu mu bokk, lan moo tax, lan moo ko mën a bàyyi ci mbedd bi. Su ma ko mënee yóbbu sama kër, yóbbu ko sama kër, sangu ko. Te yaakaar naa ne loolu ci yéen ñii laa ko gisee et mu doon royukaay boo xamante ni rëccu ma ko benn yoon. Kon message bi may lancé mooy jeunesse bi, nañ leen taxaw, xam ne ñooñu dañoo bokk ci société bi. Amaana man jommu ma, amaana nit sax mun na am feebar xel, alors que ni su ma ko toppee ba topp ko sama mbokk lay doon. Kon na ngeen ci jaamu Yàlla, xam ne jaamu Yàlla bi mooy jaamu Yàlla bi ngeen ci jaamu Yàlla yi.
Ndax Abdourahmane mu ngi xaar association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di ñëw fekk ko foofu ca diwaanu Casamance?
Waaw, comme que association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, c'est au niveau national ba international, yaakaar naa ne maa ngi leen fay xaar bu baax, te incha Allah dinañ ci waxtaan ba xool naka la ñu mën a def, parce que maa ngi ci dox nag ay tànk jéego yu bari, ndax ku xam Casamance xam ni lii mosu fa am. Te yaakaar naa ne jot nga ñu wàcc fa, parce que ku fa teg sa tànk xool malade mentaux yu fa nekk, lu ko daree Kolda, Ziguinchor, Sédhiou, jàpp ba Cap Skirring, non, sa yaram day daw, da ngay jàpp ne malade mentaux yëpp Casamance la ñu nekk, te yoon nga association bi taxawu leen.
Association Taxawu Ñu Wéradi dinañ leen jox dig daje incha Allah du yàgg dara. Association bi dina retrouver wu Casamance, fekk fa ñoom Serigne Fallou, fekk fa Abdourahmane Laax.
Waaw, moo leen mboos tuuba ci ñi ba njàkku ona bi ci Mbuur cari pour ñaw ba fuur cari di Mbuur léegi nu paroon ko cëpp Kaolack. Waaw, ona bi ci cari Mbuur di Awa Dramé nu njëkkaru ci ŋaac ni mel nu bofundi u lemp nu ko lemp ci di Mbuur tout. Waaw, mo ci di pijende inde ba yiti ñi ma njàkku tout de pën inde kay bof tu bofu lemp ya ci lemp na sembati kuy ñaan coppi ki ñawul te ni jënt ku ni lu bari Yàlla tout kanoonu bi nu bof ci na bilib léngi tout ba ci nji kese nji coon ci ma njàkku. Waaw, nji ko ponku nu ba fuur. Waaw, nji coon ni kam ponki ba këla.
Xamante ñooy chiffre waa Ànd Taxawu Ñi Wéradi Yàlla rek tax, ñoo ngi fii ci Mbour ci descente bi nga xamante ne ci lañ war a demee Kaolack, muy caravane ila Kaolack bi. Ñu jaar fii tey ci Mbour, war fee liggéey liggéey bu mucc ayib comme ni ñu ko daan defee. Nga xamante ne saa bu nu fi masaana ñëw, liggéey bi ñu fi liggéey mooy wàcc ci mbedd mi, dimbale jaami Yàlla yi nga xamante ne dañoo am wéradi xel te nekk ci mbedd mi te soxla ko, ñu dimbale leen, fekk leen ci mbedd mi, wat leen, solo leen ay yére, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ñu yendoog ñoom ba ngoon. Bi yoon nag bu ñu ko defee du ñu dëpp delluwaat Dakar, dañuy jàll Kaolack ca gàmmo ga, dem liggéeyali foofu Yàlla ci jaamam ñi. Fii ci Mbour nag ñu fekk fi sunu jàmbaari fàkk tëdd muy Yaa Awa Dramé ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal. Bu ko defee Yaa Awa, dañoo bëgg nga wax ñu ñëw gi nu ñëw Mbour lan la def ci yow ak naka nga teeroo waa association bi ak bi nga gisee tey mbooloo mi nga xamante ne ñoo jógee ba Dakar ñëw fii ngir ànd ak yow ci liggéey bi, nan lan la def ci yow?
Waaw, kontaan rek comme d'habitude. Waaw, ndax man moom su ma gisee waa association bi moom beneen affaire lay doon. Waaw, loolu dong la wax dëgg, day am sensation boo xam ne sax dangay am mal pour exprimer li ngay ressentir. Sant Yàlla rek.
Lan moo motivé Yaa Awa tey ba mu bokk ci association bi, tax muy def liggéey bu rafet fii tey? Nga gis ne dem na sax ba jël ay carte membre di ko jaay ngir am benn groupe bi fii pour mën a liggéeyal Yàlla. Lan moo motivé Yaa Awa ba mu def ko ba tax tey sax muy jël ay carte membre di wër Mbuur di jaay ngir am benn nombre bi?
Ndax li ma motivé moo motivé ñëpp rek. Waaw, maanaam gis liggéey mu rafet, jaamu Yàlla la tamit en plus. Waaw, loolu dong moo motivé pour dimbali jaamu Yàlla, parce que ñi nekk ci mbedd bi tamit soxla nañ ay ndimbal. Waaw, noonu la demee, parce que ku nekk même boo ko xamul sax am nga ci mbokk tamit. Waaw, noonu la demee.
Nan nga bëgg ñu liggéey ko tey fii ci Mbour? Ci ban tax, ci ban liggéey nga bëgg ñu def ko fii ci Mbour, ak lan moo tax nga waral ñu bëgg a jaar Mbour tey pour wàcc fi def fi descente? Lan moo tax nga bëgg ñu jaar Mbour ak nan nga bëgg ñu liggéey ko ci terrain bi?
Non, comme d'habitude, comme ni ñu ko doon liggéeyee rek. Waaw, dimbali ñi fi nekk. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am tawat wéradi di xel, comme d'habitude. Waaw, jàppale leen, sang leen, def leen lépp comme ni ñu ko doon defee.
Kon ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy siifur ñoo ko déggandoo, kooku mooy Yaa Awa Dramé bi nga xamante ne moo nekk fii ci Mbour di fi liggéey liggéey bu rafet. Tey waa association bi fekk si ko. Baye Pathé Souma mi nga xamante ne bu nu wàccee ci terrain bi moo nekk ci accueil bi, mooy jëli malade mental yi ci terrain bi, lu ne ñoo ngi koy daj ci terrain bi. Baye Pathé, naka nga bëgg a liggéey tey ci terrain bi?
Bisimilah, jaajëf Baye Ass, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bu baax a baax teewaat descente Mbour bi. Ndéem ñëwoon nañ fii ba ñëpp feewaat fekkewaat ko ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, terrain bi ni ñu fas yéenee liggéey mooy ànd ak yërmande gu mat sëkk rek, ànd ak yërmande gu mat sëkk, ànd ak dal, te xam ne ñi ñuy fekk daal gis nga ko seen xel daa wàññeeku. Kon ñi nga xamante ne suñu xel daa mat, daa am nu ñuy dox war a jëmee si ñoom ak ça moo tax daal tey gis-gis bi loolu la, yërmande gu mat sëkk daal incha Allah jëm si ñoom.
Jaajëf Baye Pathé, yërmande moom la ñuy liggéey ci terrain bi, naka jekk moom la ñuy liggéey, mais dañuy gis léeg-léeg ngeen gis ci malade mental bu ci dóor sax kenn.
Yërmande ju bari la wala dañoo war a protéger suñu bopp ba waruñu noo dóor? Lan mooy waral nit dugg si ci oto bi, ñàkk sécurité la ci biir oto bi bañ dóor kenn, wala lan mooy indi faay boobu bañ ciy dóor nit?
Waaw, jaajëf Baye Ass. Xam nga Sénégal fii moom, maanaam malade mental yi, ni nit ñi di dundee ñoom dafa jéggi dayoo. Ba tax na tey jii ki nga xamante ne dafa jug sax ngir dimbali ko, amaana si heure njëkk yi ngay ñëw ci wetam du ci bàyyi xel, mu waral muy agressif noonu. Mais loo leen di gën di dem, bu demee ba xam ne yërmande rek la tax a jóg, def lu baax rek la tax a jóg, day mujjee wàcc daal. Mais li ma gën a gis ba gën a gis mooy ni nit ñi di dundee ñoom ci mbedd yi, ñuy xiif du ñu lekk, di tilim du ñu sangu, di bëgg a dalu du ñu dalu, te lépp luñ soxla fu ñu daw ut ko ñu toroxal leen. Moom moo tax ñuy dem ba yaakaar ne képp ku dox ut si leen rek, looloo tax waral ñuy agressif daal.
Kon wax dëgg Yàlla, Sénégal war nañoo sensé bët bi ñuy xoolee malade mental yi, di leen dimbale, ndax ci ñun la ñu bokk. Malade mental boo fekk ci mbedd mi, ci kër la génne. Kon wax dëgg fa Yàlla, agressif bi li koy indi mooy li ñuy bëgg te duñ ko mën a am ci jaam ñi. Boo ñëwee rek dal ci seen kaw, dañuy yaakaar ne sax da nga leen di sonal, moo waral ñuy mel noonu. Kon ñi nga xamante ni ñi ngi siifar waa ànd taxawu ñu wéradi tey fii ci Mbour, lii moo doonoon rassemblement bi. Ñu war a départ dugg ci terrain bi, war a liggéey fii ba 16h 17h ngir ñu mën a teel a dugg Kaolack, incha allahu rabbi. Leneen lu fi ruusewaat rek dinañ leen ko tegtal, incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma sama famille, lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane.
Ci Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xoof. Maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg. Maa ngi nii xàmmeetuma lu nëbb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux boor. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may bàyyi leen ak seen bopp. Xam ngeen sax li leen fay xaar, kon jarul listaxaar. Bàmmeel buy tàkk bay saxaar, gisuma lu ko fi jar fii ci dunya.
Borom baax, yow xamee nga ma.
Waaw.
Gëj naa la gis. Yaa ngi am jàmm. Lii mooy sa tubéy.
Waaw, naaj bi. Waaw, naaj ndékki gu ma de.
Ndekkee ko.
Déedéet.
Añ nga, reer nga démb?
Démb waa, reer na waaw.
Ah, reer nga. Tey daal nga ndékkiwul.
Waaw.
Waaw, kañ dem ñu jox la ndékki.
Léegi lii mu def nii nag.
Nan dem. Tubéy la. Gis ngeen lii day na waar. Saako la jël def ko yére, saako saako. En tant que réewum jullit fii ci réewum Sénégal, saako.
Te képp ku liggéey nit ba mu dof, mbaa nga liggéey nit ba mu tàqalikook sagoom, mbaa nga liggéey nit ba mu fase jabaram, mbaa nga liggéey nit ba mu bàyyi jëkkëram, bis boo demee ba am ci bàmmeel 3 fan ci ngay xam kan mooy Yàlla. Sa première guddi ci bàmmeel ci ngay xam kan mooy Yàlla. Bu wéeteeg yow dina àtte ba nga yaakaar ne yow dong la Yàlla bind ci jaam ñi.
Xaaral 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 papa, xaaral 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 rek papa. Xaaral ñu waxtaan.
Wuyu ma, dañ laa bëgg a jox nga ndékki, papa, xool ma.
Jaay ma la bandi, papa.
Waaw, wuyu ma. Nu mu turam kii?
Moo lay la tudd. Ah, kii suñu papa la.
Kaay.
Góor gi, ñu dem.
Ma lay kaay.
Ñun xam nañ la waaye. Góor gi, nañ dem rek.
Waaw Baye Pape, boo gisee lii dafa mel ni Awa Dramé yërmandeem ci malade mental yi moo tax gis nga saa bu ñu jógee rek suñu borom yombalal ñu ko fépp fu malade mental nekk rek mu yebal ñu fa. Kon tey gëm nañ ne Mbour daal macha allah, macha allah daal waaw. Awa Dramé moo ay macha allah.
Laa jëmul noonu su ma jàppale leen aussi, mais bu ma sañoon du ma ñëw ni ngeen ma gisee lan nag bon. Mais ñàkk.
Lan moo tax ngeen ne ñoo jóg leen ci def lu baax? Lan moo tax nga.
Non, da ngeen jóg association. Man jàng naa ba yéen a ngi ñëw di xool waay ji ñi nga xam ne dañoo jagat yi nekk ci àll bi di traîner, ngeen jël leen dimbali wu leen yóbbu fenn pour defar leen, Yàlla dimbali wàll ñu nekk lan nekkoon. Loolu it def lu baax la. Man dëkkuma ci mbedd mi, am naa fu ma dëkk. Seulement boy ay carte maa ngi dëkk Espagne fii, sama caabi sama lépp ngi ci biir. Non, dama ñëw pour mën a am air.
Man fanaanuma ci mbedd bi de, man sama kër laay fanaan onkaat. Man
Damay ñëw di julli ci mosquée koy dajji oto jàmbur yi ñu ngi nii. Billahi wallahi, man kilifa la. Ki li muy def c'est très dangereux. Bokkul ak fii kenn. Kii ko jërë téye la. Policiers yi dañuy tax sax di ko xool. Day naan sangara, day déconné. Soo amul ak ndox mi yan man dama tax may wax lu. Su leen ko mënee secourir ngeen dimbali ko te Yàlla tax si sabilillah. Indiwaat ko. Bon, kii ñun ñëpp jar nañ ñëpp, mais kii rawatina kii nekk sama wet.
Lan moo tax nga jàpp ne kii dañ ko war a dimbali?
Non, xool ko ni mu mel, kii bokkul comme man. Man ana fu ma dëkk. Dama jóge Dakar stress tëdd fële jënd ay achat nii. Benn feebar la muy sama dënn ak estomac la kese laa yore ci li ma yaakaar.
Moom xanaa yéen ñaar yéen a yàgg xamante.
Non, dama koy gis nii ni mu toogee sama wet, maa ngi koy soog a gis. Respecté leen, mi ngi nii, mais ki dara dalu ko, manqué ku indiwaat rek moo ko dese, indi jël si ko rek moo ko manqué. Yéen a ngi ko indi muy correctement, mi ngi toog yaru nekk kilifa borom bi jaaw. Man loolu laa imaginer ah. Mais ñaanal ñu ñëpp, ñaanal ñu ñëpp Yàlla teggi ñu, yéen aussi yëpp Yàlla defal ñu li nga xam ne moo leen tax a jóg, ba leen mën a dimbali te bañ ñu sonal, ba ñu pamti pamti, ba ñu gis kii bu tawatee wala kii nii nga koy dellu siwaat. Su ko defee aussi Yàlla yërmande Yàlla mën na wàcc ah. Noonu laa ko gisee. Man mënuma xeex ak yéen parce que da ngeen jóg pour def lu baax.
Anana ma sere boyo si njaram ndamo pate pere mi ya sa tool ya njaram ndamo Yàlla bu ma daje mbaajo jëli bàyyi naan sàngara kenn ko jaay donge. Ndey Fatou, Ndey Fatou góor mo doole jigéen ay olo see.
Waaw, ñoo ngi siyaar képp koo xamante ne yaa ngi xool image yi. Ñi sàkku rek ci mbooloo mi, képp koo xamante ne tey jii yaa ngi envoyé si association bi ay yére, nga envoyé ay yére yoo xamante ne it malade mental yi bis buñ ko solee sax dina dem ba malade mental bu taxawee ñun ñu taxaw ñiy jaawale ñun ñaar kan moo si malade mental. Loolu daf si am solo lool, ndax boo leen ko defalee rek dafa mel ni yow tey jii sa deret nga ko defal, ndax ku ci amul mag am nga ci rakk wala nga am ci nijaay wala nga am ci leneen ak leneen. C'est parce que parfois di nga gis koo xam ne na la envoyé yére, mais day fekk mu doon ay yére yoo xamante ne moom si wàllu boppam sax dootu ko sol. Te nit ki booy joxe da nga joxe li nga xamante ne moom nga gën a bëgg. Parce que tey jii dañ dem ba Yàlla sax da ko wax nit ki boo jàppee sa bopp comme ni nga maanaam ni nga gën a bëgg yow nga yéene ko doomu aadama. Loolu suñ koy def rek maanaam tey jii nañu gën a yombalal liggéey bi ci lépp daal. Kon ñoo ngi koy sàkku képp koo xamante ne tey jii yaa ngi ciy participer rek. Wasalaam.
Lan ngeen indil malade mental yi ci terrain bi?
Waaw, tey jii bu dee ci côté yére yi moom malade mental yi ñoo ngi leen di andil lu mel ni chemise, andil leen lu mel ni ay t-shirt, andil leen lu mel ni ay jean, ay kaki, ay short sax am na ci, parce que léeg-léeg dina am ñoo xam ne short bi da leen di gënal. Waaw, ak ay yére olof yoo xamante ne moom macha Allah buñ ko solee di nga xamante ne ñii wax dëgg Yàlla def nañ ci ñoom li nga xamante ne tey jii képp ku leen xool dina xam ne ñii jëlee nañ leen fu sori andi leen foo xamante ne wax dëgg Yàlla mën nañ dañuy présentable ci lépp daal.
Noo tudd?
Ah.
Noo tudd?
Man Kaba laa tudd de.
Kaba.
Waaw.
Fan nga dëkk?
Côté kii, côté kii.
Sa papa nu mu tudd?
Jang la tudd.
Sa yaay nu mu tudd?
Yaa Xadi.
Yaa Xadi.
Waaw.
Looy liggéey?
Ma du may liggéey dara de.
Waykat nga?
Ah.
Waykat nga?
Ah ah.
Yow da ngay way?
Waaw. Nama seere boyo se njara ndamu fate pere ya sa ba se njara ndamu jigéen jo bana go minya sere yo mbake me saram jigéen jo bana go minya se ga se ga se ga se ga se ganare watara sa don ko mata ñëw ta na nya jokko na jokko jokko na kare aga sa na su dur bi day se day godo de sa bata jokko ka ko fande ka nama seere boyo se njara ndamu fate pere ya sa ba Yàlla bo ma dañ bàcc.
Waaw, ginnaaw.
Nangu naa ne ki ngeen di rambo mooy sama ndey, nangu naa. Nangu naa ne dofu koñ bi mooy sama ndey, man nangu naa. Buda village bi mooy suma yaay waay, nangu naa ni waay mooy doomu dofu. Te nangu naa ni mooy doomu jopol, man nangu naa ni mooy doomu teebi, man nangu naa. Nangu naa ne dofu koñ bi mooy suma yaay, nangu naa ni rab bi moo ma jur, man nangu naa. Nangu naa ni dof bay suma ndey.
Jal na caro bañ waay fokk ma nangu lu dof la.
Analyse bi ma def moom mooy wuute na ak yeneen descente yi ñu daan def, parce que tey moom am na organisation, ku ci nekk yaa ngi respecté li ñu la sant. Gars yi ànd nañu ak liggéey ak fulla ak fayda, te xam nañ ni ñun vraiment suñuy ay frères la ñuy defar, ñuy dimbali te Yàlla rek suñu borom tax. Waaw, dañoo war a nag ñëw Mbour ci boppam, gars yi xoolaat malade mentaux yi fi nekk, parce que bari nañ trop, te vraiment war nañ leen a jàppale, war nañ leen a dimbali. Waaw, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi moom vraiment chapeau à vous, parce que li ngay def nii bu ko ñëpp doon def rek, Yàlla suñu borom mën naa wàcce yërmande biir Sénégal. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, parce que analyse yi ma def la vraiment gars yi ku ci nekk yaa ngi liggéey, ku ci nekk yaa ngi poste bi ñu la jox yaa ngi ko respecté. Bon, di kontaan lool nag vraiment ci waa Mbour.